It faatum bakkan dafa war a jeex déjà ci réew mi, waaye tamit nekk na loo xam ne waruñu koo tuutal, waruñu koo xeeb, ndax li ni mel suñu diggante ak force de l'ordre, leneen beneen taxawaay la waroon a mën a doon lu dul rek ay faat bakkan di ci daal di am. Comme ni mu ko waxee rek, ay sanction bu ko jaree amaan nañ jàpp na rek mën nañ ko cee gis à tout moment. Bu ko defee rek, soxna Ndeye Astou Ba, ci président de la République la ñuy daal di desandi ak donc dem ba nga xam ne war na koo dem ca Washington niki le 9, mu nekk donc 9 fan ci weer wi ñu daal di nekk, jàpp 11 fan ci weerum juillet bi, ginnaaw invitation bi nga xam ne moom Donald Trump daan na koy jox njiitu réew mu Sénégal, waaye yeneen ñeenti njiitu réew ci li nga xam ne moo nekk continent Afrique bi. Donc mu nekk cinq chefs d'État africains yoo xam ne war nañoo dem ca Washington.
Umul, am na solo bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Oui.
Donc gannaaw ba mu defee demee fii ci Espagne ba pare, am ci loo xamante ni moom la doon lijjanti foofu, mooy wàllum développement ak économie.
Oui.
Mu nekk loo xamante ni tey bu fa demee, comme ni ma ko waxee woon ba le passé, turum Sénégal lay yóbbu, drapeau Sénégal lay yóbbu, te lépp lu mu fa am it fii ci Sénégal la koy daal di indi.
Oui.
Gannaaw loolu nag mu war a dem fee ca gisanteeg Trump, mu nekk cinq présidents yoo xamante ne ñoo fa war a dem.
Oui. Africain, oui.
Donc kon loolu yaakaar naa ne sant Yàlla la. Ñu doon wax naan diplomatie bu Sénégal dafa nërmeelu.
Oui.
Tey bu ñu gisee li nga xamante ne mooy xibaar si tey, waras nañoo war a mën a jàpp ni diplomatie Sénégal musta nërmeelu.
Oui. En plus sur invitation.
Sur invitation.
Oui, ñu préciser ko.
Ñu préciser ko, sur invitation. Lan la fay wuti ji, Umu Xayri?
Oui.
Wàllum souveraineté économique. Nee naa la souveraineté économique mooy lépp, maanaam moom sa bopp ci lépp.
Ci wàllum koom-koom.
Loolu c'est important.
Oui.
Moom sa bopp mooy tax li nga bëgg, li nga bëggal ci sa réew, nga am ko ci sa réew. Moom sa bopp ci mbay, moom sa bopp ci napp, moom ci sa bopp ci wàllum agriculture, moom sa bopp ci wàllum élevage, moom sa bopp ci wàllum secteur yépp, secteur vitaux yépp yoo xamante ne tey jii ñu ngi fii, nga moom ci sa bopp.
Oui. Oui. Oui.
Loolu moo yëkkati le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war koo yóbbu ca Washington, ñu daal di toog waxtaane wàllum économie.
Oui.
Économie, ku ni réew ni économie, économie mooy lépp.
Oui.
Bu daanoo réew ma doxul, bu doxee mooy réew ma développé na.
Te fépp nga koy yëgee.
Fépp nga koy yëgee.
Oui.
Maanaam wàllum souveraineté économique moo yóbbu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa nga xamante ne mooy ci Washington. Mu nekk cinq présidents yoo xamante ne tey fii ci Afrique ñoo fi war a mën a jóge dem ca rencontre ba, te Dieu merci Sénégal bokk na ci.
Oui. Oui.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci. Ñun demuñu ñaan image, demuñu ni Trump yow mi nga xamante ne yaa ñu dugaloon ci liste noire yi, invité ñu ñu ñëw wax suñuy doléance, mais Trump ci boppam moo toog, ñu war a waxtaane wàllum souveraineté économique, mu xool ba xam ni, te wax na ko, nee na li tax mu invité, li tax ñu invité président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que leadership bi muy incarné ci Afrique, loolu la wax de.
Oui. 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 Oui.
Nee na leadership bii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di incarné fii ci Afrique da koo doy, moo tax mu ñëw bëgg mu bokk ci waxtaan googee nga xamante ni moom la ñuy waxtaane wàllum souveraineté ak économie.
Oui. Oui.
Beneen bi, gouvernance assainie.
Oui.
Te réew gouvernance tey jii li tax suñu réew mi tollu fii, Umul Xayri, mal gouvernance la.
Oui. Oui.
Nañu suñu ay dirigeants doon gouverner Sénégal, nañu yore woon Sénégal, nañ doon def ci alalu Sénégal, lañ doon dindi ci alalu Sénégal ba yóbbee ñu ay dettes yoo xamante ne nee nañ Afrique, rawatina Sénégal, moo gën a endetté wu ci pays africain yëpp.
Oui.
Sénégal a fi gën a endetté wu.
Oui.
Kañ moo ñu ko yóbbee? Macky Sall. Macky Sall lan la fi doon def? Mal gouvernance. Kon tey fu ñuy waxtaanee bonne gouvernance, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teew fa, suñu fierté la.
Oui.
Beneen bi si des, coopération stratégique.
Oui.
Coopération yaakaar naa ni mooy lépp.
Oui.
Lan la ñu war a mën a teg, lan la ñu war a mën a doxalee réew mi, kan la ñu war a mën a àndal, nan la ñu war a def ba jóge ci stade bii dem ci beneen stade.
Oui.
Yaakaar naa ne loolu mooy réew. Réew boo ci génnee économie, génne ci bonne gouvernance, génne ci wàllum coopération, lan moo ci des?
Oui.
Dara. Kon tey rencontre bi du dem nuyu ju Trump pour génne photo yi daal ne vraiment man photo wu naak ak diw, loolu yóbbuwuñ fa.
Oui.
Dem di ñaan image di reetaan, yóbbuwuñ fa. Dem di complexé wu parce que nit ku xees lañu, nit ku ñuul lañu, yóbbuwuñ fa.
D'accord.
D'ailleurs ñoom ci seen texte bi ñu xamle wax nañu ni maanaam li Ousmane Sonko, li le président Diomaye di incarné, li muy incarné waxuma la Sénégal mais ci Afrique, moo tax tey mu bokk ci liste yooyu nga xamante ni tey invité nañu leen pour ñu ñëw teew foofu pour ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy kenn ku ci nekk sa réew, waaye kenn ku ci nekk lan nga mën a apporter sa réew, ñu teg ko ci nag win-win, gagnant gagnant.
Oui. Oui.
Parce que fi ñu toll ñun tàllal tuñu suñu loxo juróomi baaraam di ñaan, mais dañuy tendre ay projet Yu palpable, yu tangible, yoo xamante ni dañ naan la yow mii kat gënoo ma, ëppoo ma dara.
D'accord. Oui. Oui.
Mais nag boo bëggee ñu liggéey, dañuy liggéey ci respect, mais dañuy liggéey aussi ci kenn ku ci nekk la nga mën a la nga tanee sa moroom nga jox ko sa moroom, mais mu tolloo, mu équitable.
Oui.
Te loolu bokk na ci li nga xamante ni tey moo yóbbu ki nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Oui. Oui.
Waaye aussi bokk na ci ay partenaires bilatéraux.
Oui.
Lan la ñu war a mën a teg, maanaam partenariat, parce que réew ku jàpp ni mën nga koo développer sa bopp sans ay partenaires, ku jàpp ni mën nga koo développer sa bopp sans ay investisseurs, yaa ngi nax sa bopp.
Oui.
Parce que moom mii Trump, li mu doon incarné mooy moom mën na demal boppam, réewam doy na ko.
Oui.
Tey mi ngi nii woo na ñenn ci pays africains yi pour ñu ñëw assister ci lii, parce que xam na ne pays africains yi war nañ kaa war a mën a jariñ, waaye ñun tamit war nañu war a mën a jariñ.
Oui. Oui.
Mais lenn la ñuy bañati umul tubaab bi, ñun ñu moom suñu yëf, ñu am suñu ay ressources, mënuñu kaay leen ñu ànd.
Oui.
Nan la ñuy àndee? Mënuñu ñoom ñoo ñuy jiitu. Loolu dañ na.
Mu mujjee gagnant perdant.
Loolu dañ na Sénégal.
Oui.
Loolu dañ na Sénégal. Abaana gasi jeex na fi. Donc kon tey bu ñu gisee benn Trump ni woon arrêté na aide yi nga xamante ni tey da ko doon jëmale ci pays africains yi, Sénégal mu arrêté, ñu retourné war mu ni dafa def ay liste noire am, maanaam fii ku fi jógee Sénégal pour dem ñaan visa pour dem Amérique doo am.
Oui. Oui. Oui.
Ba ñu gisoon taxawaayu premier ministre, c'est important ñuy rappeler les choses, parce que gisoon nañu président premier ministre Ousmane Sonko, gisoon nañu taxawaay ba mu ca taxaw ba ñu ne dañoo dugal ci liste noire yi, am suñu ay sportif yoo xamante ne dañoo waroon a dem foofu, bañ demee ñu may ñenn ñi ñaan ñi dañu leen ñibbisi leen ci réew mi.
Oui, les faits. Oui. Oui.
Maanaam tey boo nee leadership, boo nee taxawaay bi nga taxaw ci Sénégal, boo nee li ngay incarné ci Sénégal, dofuñu.
Oui.
Gis nañu suñu relation ak Chine, parce que nee na tudd nañ ko ci sax, ak Turquie tamit, wàllum commerce gis nañ tudd nañ ko ci seen texte bi nga xamante ne bind nañ ko.
Oui. Oui.
Kon ñii dofuñu, xam nañu ni pays africains yi dañoo déterminé wu, rawatina Sénégal gii nga xamante ni suñu président dafay jógee dem ba ci pays africains yi waxtaan ak ñoom, ñu toog trouver benn solution boo xamante ne lépp luy ressource ñu bokk ko ci ñun ak ñoom ci suñu diggante.
Oui. Oui.
Waxtaan am na ca, juboo am na ca, joxante loxo am na ca, te ba lépp loo xamante ne tey boole nañ ko moom ko ñun ak yeneen pays africains yi ñu nekk ci suñu digg.
Oui.
Fas yéene nañoo toog xool nu ñu ko waxtaanee, nan lañ koy exploiter ba ñoom ñu gis ci suñu seen bopp, ñun aussi ñu gis ci suñu bopp. Dafa ñu gis nañ ko.
D'accord.
Mais voyage Chine bi aussi dafa impacté lu bari ci invitation bi.
D'accord. Oui.
Lu waaye dafa ni gis ni accord ya ñu am ak Chine, lañ fa jëlee ci xaalis loo xamante ni ñaanuñu ko, mais don la boo xamante ni kontaan ci Sénégal moo tax ñu jox ko Sénégal.
Oui.
Ak tey Macky Sall la mu jëflante woon ak waa Chine ba ñoom ñu téye woon seen loxo ci lu baree baree bari, ñu gis ni demub Ousmane Sonko bi débloqué na lu baree baree bari ci diggante Sénégal ak Chine.
Oui.
Mu nekk loo xamante ni musu fee am, musu fee am.
Oui.
États-Unis doful gën a jàpp ko, Trump doful gën a jàpp ko. Ràññee na président buy dem di sukk ci ay tànkam ak président bu ni ko man faale ma benn dëkk, ki ma faale mooy kii ñëw ñu liggéey, teg ko ci dëgg, teg ko ci respect, waaye teg ko ci kenn ku ci nekk bañ a napp sa moroom, ñu teg ko ci coopération boo xamante ni dafay équitable.
Oui. Oui.
Yaa may jox, dama lay jox, transfert de compétences, transfert de technologie. Loolu la Sénégal soxla, loolu la Afrique soxla, te ñoom dañu ko daan bañal tout le temps.
Oui.
Da ngay jël exemple France, suñu étudiants yi dem lépp lañ leen di jàngal, fa ñu yóbbu seeni doomu réew duñ fa yóbbu suñu doomu réew, dañ leen di limiter, ñoom ñëpp la ñu boole ci benn université. Tey jii ñu gis voyage président Diomaye bi, gis voyage son excellence, wala ñu gis voyage Ousmane Sonko bi, loolu da leen di inspiré, ñu xam ni ñoom ñooy daw wutali Sénégal fi ñu toll, mais Sénégal wutaliwul kenn.
Oui.
Ku ko woo ci liggéey nag ñu wuyu la ci liggéey, comme li président Diomaye wax.
Oui.
Ñun tëjaluñu suñuy bopp suñuy buntu kenn, waaye nag manque de respect dañ na fi, complexe ga doxoon ci diggante tubaab bi ak nit ku ñuul gi dañ na fi.
Oui.
Mais Oumou Khayri, lépp lu ñuy signé te Sénégal naru cee gis boppam, ñun bàyyi nañ ko, duñ ko signé.
Oui.
Donc kon lii day waral rek Oumou Khayri ña doon wax naan Macky Sall il est né pour gouverner, ba ñu bañee aide bi mu dem gisanteeg Trump, fexe ba nuyu ko, ñu génnee photo yi, photo yi viral, ñu naan Macky Sall il est né pour gouverner, Macky Sall moom moo war a dox ci diggante Sénégal, dañ ko war a jël def ko jox ko gëddam parce que moom moo war a dox ci diggante Sénégal ak président yi pour mu doxal leen ci yeneen réew yi.
Oui. Oui.
Ñun wutiwuñu benn président, ñu demuñu dëkk kenn di sartu, ñu demuñu fenn ni leen ñun amuñu, dimbali leen ñu lekkuñu naanuñu, demuñu fenn, dañoo toog suñu réew di liggéey.
Oui.
Waaye nag koo xamante ni ubbi na ay buntam pour ñu liggéey ci respect, liggéey Ci loo xamante ni tey da ngay gagné, ñun dañuy gagné, ñun pare nañ pour loolu.
Oui.
Xam naa ni moom Macky Sall moom démb vraiment amul. Fa mu tëdd nelawul ba mu gisee information bi. Rawatina dañoo sànn, dañoo tànn, dañoo seppi ñi nga xamante ne ñoom la ñu invité foofu. Ak Afrique ñaata, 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 ñaata?
54 pays.
Ñaata, ñaata? Ñu ne la 5. Ci 5 yooyu Sénégal bokk na ci. Waaye yow, lii bu dul fierté, lan mooy fierté?
Et la grande question tey mooy, Ndeye, lan moo tax li nga xam ne moo nekk njiitalum États-Unis di Donald Trump moo daal di choisir li nga xam ne Sénégal? Ñu daal di fàttali, comme nañ ko waxee sànq, donc ay weer ci ginnaaw wala sax ay fan ci ginnaaw, moom Trump jëloon na fi décision comme lu jëm li nga xam ne moo nekk suspension aide alimentaire yi nga xam ne daan nañ ko dugal ci pays Afrique yi te Sénégal bokkoon ci. Ginnaaw loolu tamit, liste noire bi nga xam ne yaa ngi koy tudd léegi, mu daal di ñu ci boole, daal di bëggoon a dagg lépp loo xam ne liaison la diggante Washington ak li nga xam ne moo nekk réew mu Sénégal. Donc quelque temps après, ñu gis ne changement de position da cay daal di am. Ñu gis ne aussi donc xoolaat sa xel wala yeddaat sa xel, yeddaat la. Tey jii nga def un recul en arrière. Tey jii lan nga mën a jàpp ne rek, hormis li nga xam ne tey moo nekk les relations wala par exemple li nga xam ne moo jëm ci wàllum diplomatie wala yor gi nga xam ne wala sax tournée yi nga xam ne le président de la République daal dina koy def dans les pays africains, au fond, bu ñu xoolee ba ci biir a biir, parce que dama naan toujours bu ñu yem ci li nga xam ne moo nekk sur la forme, mais ñu dugg ci fond bi. Tey jii lan nga sabab, lan nga jàpp ne rek moo sabab Trump daal di sélectionner Sénégal parmi les pays yi nga xam ne war nañoo dem ca ndaje moomee ca Washington?
Waaw, wax naa la ko. Nee naa la moom ci boppam nee na Ousmane Sonko dafay incarner benn leadership ci Afrique boo xamante ne tey jii nii moom loolu doy na ko à ce que mu daal di ñëw assister ci li nga xamante ne tey jii nii mooy loolu la ñu war a waxtaanee, muy wàllum souveraineté économique ak wàllum gouvernance assainie ak wàllum coopération stratégique. Maanaam doxalinu président Diomaye, waxuloo ci Sénégal mais ci Afrique, li muy incarné ci leadership doy na ko. Waaye aussi li nga xamante ni tey jii nii mu ngi koy am relation commerciale, tudd na ko, entre Sénégal ak Chine ak Sénégal ak Turquie. Nee na relation commerciale boobu aussi bëgg na tamit tey ñu am ko ak ñoom. Mais fan lañ koy amee ak fan lañ koy teg ak nan lañ koy defee ak ñoom? Kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Transfert de compétence dama la koy wax sànq, transfert de technologie dama la koy wax, maa ngi la ko doon wax sànq. Kon tey jàpp naa ne Umul Xayri, complexe bi ñu amoon ci diggante ñun ak tubaab bi deñ na. Ñuy doon takk sagaru njaam, di ñu wën ni ñun ay jaam lañu, ñoom ñooñu ay buur. Ba suñu yenn président yi sax gëmoon nañu loolu, ba ñu leen waxee woon ay Thiaroye 44, ba nga xamante ne suñu maam ñoo jóge woon Sénégal dem xeexal France, ba tey dooni France Allemagne, parce que bu dul woon suñuy maam tey France Allemagne nga koy woowee, doo ko woowee France. Tey ji suñuy président yi seeni gis-gis yi nga xamante ne moom lañ ci amoon, ba ñu leen laajee dañu ne loolu amul problème, parce que tubaab yi bu ñu lekkaan seeni dessert ba pare dañ ko daan jox suñu maam yi. Kon donc relation amicale bu ñu am ak ñoom dara du ko yàq. Tey bu ñu gisee président Diomaye am ci taxawaay fulla, am ci taxawaay fayda. Gis nga fii umul fulla mooy jaay Dakar. Gis nañu ni kii foowul, gis nañu le président Diomaye foowul te faalewul tubaab. D'ailleurs loolu moo lay waral ni ba mu jëlee réew mi, doxul dem ci France nan leen man jox nañ ma réew mi, fekk naa Macky Sall ruiné réew mi, fekk naa ko réew mi de amatul benn alal, lebal leen ma ma liggéey. Gisoo ko ci ba mu faloo première fois, da nga koo gis génnul woon sax Afrique. Ci pays africain yi la doon dem. Bu demee fii tey, bu subaa mu dem fële, bu demee fii tey, bu subaa mu dem fële, parce que Afrique googu booloo moo ëpp njëriñ. Tey jii nii ñun ñuy signé ay accord ak feneen. Afrique gu booloo rek amul dara tewuñu. Afrique gu booloo mën nañoo defar suñu monnaie bopp. Afrique bu booloo mën nañu am souveraineté ci secteur yi yëpp yëpp yëpp, parce que Yàlla may nañu ay ressources yoo xamante ne tey bis bu ñu ko exploité, li dox ci suñu diggante ñun ak waa Mauritanie, li dox ci suñu diggante ñun waa Guinée, li dox ci suñu diggante ñun waa feneen ak feneen ak feneen, li dox ci suñu diggante googu bu ñu ko sukkalee boole ci waxtaan ba juboo, Sénégal, waxuma la Sénégal, mais Afrique mooy gis boppam laataa keneen di ñëw di leen wan boppam. Ñoom ñooy gisante seen bopp, maanaam parti jàppal ma jàpp. Te pourtant le président Diomaye dox na loolu, dox na ko ba loolu ratax ban. Tey boo demee ci suñu dëkk yii, rawatina pays africain yi, juboo gi ñu juboo ci seen biir ak waxtaan bi am ci seen biir, loolu noonu président Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko am na ci rôle bu important boo xamante ni dox na ko ci seen diggante.
Par exemple lu ci mel ni Mauritanie, parce que gisoon nañ montant bi nga xam ne moom lañ doon fay, donc mu nekkoon 50 000. Ñu daal di koy andi ba li nga xam ne moo nekk 5000 francs pour les Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi nekk Mauritanie.
C'est ça. C'est ça. Gis nga aussi premier ministre ba mu demee woon keroog ci Côte d'Ivoire, dem na ci marché boo xamante ne sénégalais yi ñoom ñoo fa nekk. Ca la waxee woon ne sax surfacturation lu toll ci 150, 140 milliards, 150 milliards yoo xamante ni tey jii nii moom def na le tout ba loolu noonu dafa naroon a naax saay, indiwaat nañ ko, teg nañ ko ci table bi, dugalaat nañ ko ci li nga xamante ni mooy sénégalais yi. Donc kon Trump daful liste noire boobu ñu doon dugal. Dama jàpp ne diggante bi ñu amoon ci diggante ñun ak Chine wala ñun ak Iran.
La nga xamante ni peut-être waxoon nañ ko, communiqué bi nga xamante ni bindoon nañ ko, peut-être moo taxoon mu dugal ñu ci.
Oui.
Mais buñ ci dugalee, buñ ci dugalul, ñun lijjanti wuñu loolu. Amul fu mu ñu takk, tere wu ñoo avancé.
D'accord.
Te Sénégal nee naa képp ku ci ñëw dugg du ko teree avancé, ku ci dugg du ko teree avancé, ku ci duggul du ko teree avancé.
Oui.
Te ñoom gis nañu li ñu pays africains yi li ñu leen mënal, dañuy ñëw manque ba doyal, yóbbu ci seeni réew, enrichir seeni réew, gën ñoo appauvrir.
Oui.
Te ñoom seen économie bi dañoo am nañu seen économie bi déjà ñoom dafa wàcc 4,2%, dafa basculer, dafa wàcc bu baax a baax, doful doful.
Oui. Dafa basculer, oui. Ndax kon tey mën nañoo jàpp ne oui.
Gis nañu tamit ñoom am nañu dette boo xamante ne mi ngi toll ci 37 milliards de dollars.
D'accord.
37 milliards de dollars. Moom doful, xam na ni gis nga fii benn réew mënu fay toog ne man kese, man dong maay développé sama réew.
D'accord.
Da ngay soxla sa moroom, sa moroom da lay soxla.
Oui.
Mais nan ngay soxlaa sa moroom ak sa moroom nan la lay soxlaa, loolu mooy problème bi.
Oui, bien sûr.
Ndax boo soxlaa sa moroom, la nga koy jox bokk na ak lam lay jox.
Oui.
Ñun foofu lañ toll. Bañuñu France comme ni ko Macron keroog defee postam, bañuñu États-Unis, bañuñu feneen, bañuñu feneen, bañuñu feneen.
Oui. Oui.
Ñun li ñu bañ mooy ki ñëw ñu yor suñu yëf nga bëgg ñu caa jiitu, ñun kooku la ñuy bañ.
Oui. D'accord.
Ki ñëw di ñu manque de respect, di wane ni moom moo ñu gën, ñun ñooy ay esclave, ñun kooku la ñu bañ.
Oui. D'accord.
Mais bañu ñoo liggéey ak benn dëkk. Président de la République fu ñu ko woo day daal di dem wuy ji, waaye bu wuy jee day yóbbu turu Sénégal.
Oui.
Waaye fépp foo xamante ne dañ fiy waxtaan wàllum développement ak wàllum économie, ñun pare nañu pour yabal fa suñu président pour mu dem bokk ci waxtaan boobu, ndax nee naa leen économie daanaka mooy lépp.
Oui. Oui.
Kon tey bu ma déggee benn Thierno Alassane Sall naa ne xamoo leen nu ñuy relever économie, xamoo leen nu ñu koy suuxatee, dama ne ko yow yaa xamul yow lan mooy économie en personne, parce que président Diomaye doxul ci lu ñàkk fayda.
Oui.
Bu jugee fii taal ñu taal avion présidentiel pour mu dem si beneen réew, bu demee Sénégal lay yóbbu.
Oui.
Te fépp fu ñuy waxee waxi ñàkk fayda, président Diomaye du fa teew.
Oui.
Kon nag ñu doon wax naan Macky Sall il est né pour gouverner, ndax benn photo boo xamante ne moom moo dem xëcc Trump, xëcc ko daan ne ko nañ photo wu ak Trump mi nga xamante ne moo toog ba mu neex ko mu invité le président Diomaye ci cinq pays yi nga xamante ne tey jii ñu ngi fii ci Afrique.
Oui. Oui.
Le président Diomaye boo nee une, deux, trois, quatre, cinq bi ñun la. Lu ci bàyyi mën ana ki ni woon moom moo war a mën a dox diggante Sénégal ak Amérique, ana kooku? Ana ki ni woon moom moo mënoon a dox diggante Sénégal ak France, ana kooku? Ñun demuñu ne Trump invité ñu de, moom moo ñu invité boppam, moom moo jug uti suñu.
Oui.
Li tax mu wut suñu, mu ne ñun li ñuy incarné, président Diomaye Diakhar Faye li muy incarné, leadership bi nga xamante ne moom mi ngi koy incarné, looloo ko doy ba tax mu woo ko ci table ronde pour ñu waxtaan wàllum économie, pour ñu waxtaan wàllum bonne gouvernance, pour ñu waxtaan wàllum coopération yoo xamante ni coopération stratégique la.
Oui. Ndax tey pour conclure, Ndeye Astou, jàppoo ne moom mii di Donald Trump il n'a pas peur, ndax amul ragal goo xam ne mu ngi ci moom par rapport ak li nga xam ne moo nekk ses intérêts dans l'Afrique? Parce que dañ ko wax te de réew yi nga xam ne ñoo nekk dans les puissances donc nationaux, tey jii gis nañ ni fépp fu ñu dem ci Afrique rek seen ay intérêts moo leen fa bàyyi. Est-ce que tey jii amul conscience ci ne bu perte Sénégal wala mu perte yenn pays africains yi nga xam ne am na différend ak ñoom, ndax li mu mënoon a am ci réewu Afrique yooyu tey jii ñàkk ko ba mu jaral ko tey jii mu fas yéene leen a woowaat, fas yéene liggéey ak ñoom?
Ankay am na, parce que nee naa la déjà ñoom seen économie bi dafa wàcc. Gis nañ ko résultat statistique yi li mu joxe mooy ñoom seen économie dafa wàcc.
Oui. Ah oui.
Te tey li ko wàccee moom ci seen réew, te gis na ni moom kese en personne mënut a doxal réewam moom dong sans autant mu ubbil buntu ñeneen ñi, sans autant aussi nit ñi ñeneen ñi ubbil ko seeni buntu.
Oui. Oui.
Gis nga fii dof dof lu bee fi nekk rek, parce que moom loolu la gëm. Li mu gëm la woon réewam mooy moom ci boppam, réewam avant tout, loolu la ñëpp war a doxee.
Oui.
Mais li mu gëmloo woon boppam mooy moom kese kott mun na développer réewam.
Mën naa demal boppam, oui.
Loolu mënta ne. Tey jii koo tëjal buntu ni ko tey doo ma dimbali wala du ñu dimbalante, ëllëg di nga ko tijji.
Oui.
Parce que tey jii gis nga croissance économique, situation, ñoom am nañ situation, seen économie réew daanu na, am nañu dette 37 milliards de dollars.
Situation fu nekk lay jóge. Oui.
Donc kon soriwuñ ñu, soriwuñ ñu.
Oui.
Kon donc xam na ne lii nii bokk na ci li nga xamante ne amaana dina relever waat économie réewam, parce que fii kenn du fi xaritu kenn, kenn ku ci nekk say intérêt ngay.
Oui. Say intérêt ngay topp, bien sûr.
Te nag ñun suñuy président yi fi daan nekk xooluñu intérêt yi Sénégal, mais seeni intérêt xarit lañ daan xool. Maag Macron ay xarit lañ. Kon tey même bu ma proposé benn coopération boo xamante ne tey arrangé wul population bi, dama koy signé sax parce que moom sama xarit la.
Oui.
Loolu moo fi jógee. Fii kenn du xaritu kenn, état amul xarit, ay intérêt la am.
Intérêt la am, bien sûr, oui.
Te kuy doxee noonu mooy ki nga xamante ne dafa bëgg réewam, kiy doxee noonu mooy ki bëgg a sukkali économie réewam.
Oui.
Amatuñu pour nekk ay xaritu kenn, ñun nekkuñu xaritu kenn. Xaritu ki ñuy nekk mooy ki nga xam ne pare na pour ñëw ñu liggéeyandoo, mais liggéey boo xamante ne dañ koy def partage équitable, boo xam ne kenn ku ci nekk kenn du gaañ sa morom, kenn ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci li nga xamante ne mooy loolu.
Oui.
Te loolu la ñu soxla ci réew mi, loolu la ñu soxla pour Sénégal.
Oui.
Bëggatuñu ay coxota booy, ay président yoo xam dañuy dem di laama di ay tubaab wala ay président. Gis nga sax Diggante Trump ak Diomaye. Gis nga ko keroog. Xamoo coxota boy?
Lu coxota boy tamit, ndey?
Bëggatuñu ay président coxota boy yoo xam dañuy dem si réew yi di xëcc tubaab yi naan leen kaay leen ñu photo. Ñun dañoo toog diiñ nag. Diiñ, dañoo am suñu dignité bopp. Fuñ ñu woowul duñ fa dem, lu ñu boolewul bokkuñu. Waaye bu liggéey jotee ñu jug liggéeyal suñu réew. Te gis nañu le président Diomaye loolu la daal di def ko.
Comme na ko Mamadou waxee, dañoo civilisé.
Dañoo civilisé, waaw.
Dañoo civilisé, génération civilisé gi. Bu ko defee rek, ndey, waaye léegi dafa am lu am solo rek loo xam ne wax nga ko, ku bëgg a dee wequ. Waaye nag kenn ku ci nekk comme suñu ay intérêt la ñuy seet. Bu ko defee am intérêt, ñu daal di xaarandi rek moom njiitu réew mi bu demee niki la 9 incha Allah, ana lan lay yóbbu, waaye bu ñu wéyee tamit ana lan lay andi li nga xam ne moo nekk askanu Sénégal. Ginnaaw loolu nag, ndey, ñu àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk les dossiers judiciaires. Tey nag ñëpp xam nañ ne kii di Abdou.